Na nga def, soxna si?
Maa ngi fi.
Yow, li nga defee nii, lii lan la?
Waxal waay.
Booy, yaa ngi sucré, pimenté, salé, consommable sans danger.
Xeeb naa ko yow.
Booy, nu tudd?
Billaay, Soda.
Soda, noo sant?
Taw.
Booy, tu parles bien. Et qu'est-ce que tu fais ici? Aïcha, amis internautes, bonsoir, salaamaaleykum. Merci de nous savoir chez vous, toujours en exclusivité. Ñu ngi fii nga xam ne ndeysaan mooy Cyprès Grand Mbao, mais yaa ngi en exclusivité fii nga xam ne mooy sa chaîne Wood TV. Mais tey dañoo ñëw xool gars yi nan la ñuy ñëw dundee seen été. Donc wax ji du bëri, let's go. Ma digge nañ dem ñu xool gars yi nan la ñuy dundee seen été. Aïcha, let's go. Grand, naka la?
Oui, ça va, grand.
Ba yaa ngi am jàmm?
Oui, ça alhamdulilah.
Grand, tur bi naka la?
Man Mass la.
Mass ah?
Mass Bawol.
Léegi lam moo tax, grand, tey nga ñëw dimanche nga ñëw ci plage bi?
Bon, en fait, ñun moom chaque jour ñu ngi ci plage bi quoi. Di ñëw pour tàngal suñu yaram, génnee suukar si quoi. Oui, bu ñu liggéey ba wàcc daal ñu ngi fii quoi.
Donc maanaam, si je comprends bien, du lundi au samedi da ngeen di liggéey, donc dimanche xam nga da ngeen di ñëw juste pour détendre, ñëw toog jàkkaarloo plage bi tout.
Oui, effectivement noonu la demee, parce que tàngaay bi nii xam nga day laaj nga ñëw ci géej gi féexlu, xam nga di sàmmaale xale yi nga xamante ne ñu ngi ci géej bi te xamuñu aussi, xam nga di comme xale yu ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci ndox mi chaque jour, ñun ñoom lañu ñu lañu faral sax di suivre quoi. Ñun ñoom yërmande boobu lañu am si ñoom quoi. Loolu moo faral ñu fiy fréquenter chaque jour.
Mais est-ce que des fois dina yomb ak gars yi mbooloo bu ñu bëree fii nii, ku nekk ak sa jikko bu ñëwee fii nii, des fois ndox bi, est-ce que gars yi ñu ngi koy moytu et tout, en tant que yéen mi nga xam ne tam yéen ñi ñëw fii nii, nan ñu koy dundee?
Yee, effectivement ñun moom duñu maître nageur, mais Yàlla dafa dogal bu ñu gisee li nga xamante ne ni luy lor la ci xale fii, dañ def tout pour ñooñu mën a moytu, ndax ci kanam tuuti dañuy dugg ci ndox bi ak xale yu jigéen yi. Des fois xale yu góor yi dañuy xaw a pëccëxoo te dañuy bëgg ñum Def yëfu bandi, xam nga yaa ma gën a.
def yëfu bandi. Mooy temps booy.
Waaw, noonu la fa demee, mais des fois dafa nga ñëw expliquer, waxtaan.
Am na booy sob.
Waaw, am na booy sob yu mel ni man.
Nga xam ne dañuy jékki-jékki nuuru rek, jékki-jékki rek def yëfu temps booy noonu.
Sob, xam nga man damaa saay-saay te xam nga xam sa saay-saay ba bandi moom da ngay xaw a doy waar. Noonu la fa demee.
Mais grand, jaajëfal naa la.
Am naa kontaante bu baax aussi, di leen ñaanal ci seen chaîne bi aussi, suñu borom yokk leen bu baax a baax, di kontaan ci li ngeen def tamit, ndax rafet na ñëw fekk gars yi toog ni ci géej bi ngeen di waxtaan ak ñoom, lu rafet la quoi. Oui.
Grand, jaajëfal naa la baax a baax. Ba tey on va continuer. Xam nga loolu moom man fu ne laay dugg, mais ba tey ah ñu ngi jàkkaarloog sama benn sista. Maa ngi nii, fekk naa fi ay xale aussi. Ñoom, elles sont venues avec leur fils. Ñii ñëw nañ ak seen i mag, ñii ñëw nañ ak seen i rak. Donc soxna si, cher naa la.
Delloo ziar, sëñ bi.
Bàyyi nga am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax kay.
Tur bi naka la?
Adama.
Adama, noo sant?
Seck.
Seck, Seck ndaanaan waay.
Waaw, gis nga de.
Mais tey ça te fait quoi, tey dimanche nga toog, yow xalaatoo tey par exemple dem feneen, nga ñëw préféré indi xale yi ñëw fii ci plage bi?
Waaw, plaisir la pour man ma ànd ak njaboot gi génn ñu ñëw plage, xam nga mooy loolu, parce que si période tàngaay lañ nekk aussi tamit, te foog ngay génnee xale yi bu dul dara ñuy mën di soulager wu. D'accord.
Maanaam tëju bi day métti, maanaam 3 mois vacances, 6 mois yi, donc da ciy baax vacances yi nga génnee xale yi ñu ñëw soulager wu.
Voilà, c'est ça, loolu la kay.
Mais est-ce que yomb na?
Ah, mais yombul carrément.
Ak nga nekk nii ci ndox bi nii, est-ce que wóor na ak xale yi nii, nan ngeen di def, nan ngeen di organiser woo?
Waaw, loolu moom c'est vrai, mais vu que ñii sanguñu moo tax léegi ñoom dinañ mën a di contrôler xale yi. Léegi bu nekkee daa am ku bëgg a sangu rek, da ngay dem sangu, après nga retourné waat vite fait, bañ a yàgg ci ndox mi, parce que tamit wóorul aussi, waaw.
Ok, soo amoon looy wax ci chaîne bi nga xam ne mooy Wood TV, lan ngay wax tey, le fait que ñu doxantu tey ci plage bi juste pour venir laajte ñoom nan la ñuy dundee tey seen été?
Waa, initiative bu baax la aussi tamit, parce que li may def nii daf ma diis, dafa mënuma wax en fait.
Mënoo wax si kii quoi.
Loolu la.
Mais est-ce que xam nga kontaan naa ci yow.
Merci, maa la gën a.
Li nga sàqar Yàlla rek. Te borom café gi nii, yow borom café wala ñii dañoo bokk si émission bi. Na nga def? Salaamaaleykum. Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ça va bien?
Ça va bien.
Yeah, yow defoo dara, yaa ngi ci plage bi nii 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 di jaay café.
Maa ngi nii rek nekk ci liggéey bi rek, waaw.
Jaay la guma café en attendant. Non, lii nag dañ leen koy wax en exclusivité, nii nañ koy dundee. Ah, ñun nii nañ koy dundee Cyprès. Jaay ma café en attendant waaye après nga wax ma nan ngay def, ndax jaayam café baa ngi dox. Barki Yeesu Christa. Ay ca waay, waaw, ma naan café nag, ma damay naan café ah, parce que émission bi moom moo ko laaj. Waaw, nii rek de dañ leen ñu woon tout ce qui se passe ici en exclusivité. Ba tey ñu ma xool ndax café bi neex na. Kii dem na Popenguine de, bëggoon naa ne dem na Touba, mais dem na Popenguine. Waaw. Non grand, am nga fula de yow. Grand, kay taxaw nii. Mais grand yow, seer naa la de.
Waaye delloo siyaar maam.
Yaa ngi am jàmm?
Taw féex.
Est-ce que xam nga ne café bi ngay naan nii, femme bi moo ko jaay?
Femme bi moo tax ma ñëw naan si ko.
Mais est-ce que xam nga ne café bi neex na?
Lool. Ba romb neex. Femme bi lu mu defar day neex.
Dëgg la, dëgg la ko.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, delloo kontaan.
Mais soxna si, siyaar nañ la.
Waaw, delloo ziar bu baax.
Mais ñu gis ne yow jigéen nga, su la neexoon da ngay dem defi neneen comme les autres filles, mais dimanche jot na nga ñëw fii Cyprès jël sa café ndeysaan di jaay. Lan yow tey man am naa mbégte yey talal la micro de.
Dëgg la, dëgg la, waaw, liggéey sëñ bi rek, waaw, ne ci liggéey bi rek.
Dëgg la.
Waaw, daan doole rek, waaw.
Bañ a def dara.
Waaw, bañ a def dara caaxaan.
Mais nan nga koy dundee fii si plage bi, ba yomb na?
Ah, dund bi moom neex na, macha Allah moom, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Parce que gis naa ne am nga fi affinité ak dafa mel ni gars yi xam nañ ne fii quoi.
Waaw, am na ñu ma fi xam moom, ndax dama fi ñëw di liggéey. Ànd ak samay morom di daan doole, waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, est-ce que xam nga ne jaajëfal naa la?
Waaw, delloo naa la ko bu baax.
Waaw, yow nekkal si jàmm yow. Li nga café moo fi toog. Ayca, mi ngi noonu, ah, mi ngi noonu. Ayca, let's go, dañuy continuer rek. Noo leen def yéen? Xanaa nawoo leen ma. Kan moom si nopp? Ku ma si nopp? Yow na ma. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Siyaar naa la.
Dellu ziar.
Yow ni nga ñëwee plage moom soxor na de.
Tàng.
Non, attends, man da nga am koo xulool fii nii wala? Laajte leen ma. Non, damay laaj s'il vous plaît, ndax daa am ku mu xulool kii nii moom etewu na de. Soxna si, tur bi naka la?
Awa.
Awa, noo sant?
Sëy.
Si.
Sëy, sëy.
Sëy. Mais at Awa, tey dimanche bi, lu tax tey nga taamu ñëw plage? Loolu rek laa bëggoon nga tontu ma si quoi.
Non, daa tàng rek. Tàngoor bi moo tax ñu ñëw plage tey.
Ak ñu bëggoon lu neex. Nee na daa tàng moo tax ñëw relax. Donc yow, lu tax choisir dem feneen, nga choisir ñëw tey plage?
Non, parce que plage moo gën a féex.
Si ngay gën a firi quoi.
Waaw.
Ànd ak ñaari seex yi ñëw pour détendre.
Waaw.
Xa kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan.
Ay waay, couleur rouge à lèvres. Couleur rouge à lèvres, noo def soxna si? Bàyyi nga am jàmm. Soxna si, yow borom jëkkër nga wala amoo jëkkër? Waaye yow soxna si, kay am def la ñetteel.
Ah, ñetteel.
Nga ne lan yow? Yow loolu wóor na la yow. Yow yaa yey daw yow soxna si. Tur bi naka la?
Man Wadda.
Ah?
Wadda.
Wadda. Donc ça te fait quoi tey dimanche demoo fenn, yow nga ne nga taamu ñëw plage, pourquoi?
Ah, parce que dafa tàng, mooy loolu. Plage bi moom ça te va.
Kon donc fii mi ngi baax.
Waaw.
Amoo leen fi benn problème.
Non.
Kontaan naa ci yow.
Maa gën a bëgg.
Mais oui, ma vérifier loolu noonu, dégg nga, ma takk la troisième femme bi laay fii day toj. Eh boy, kaay leen boy, parce que yéen lii daf may fàttaliku temps boy, kaay leen. Yéen boy, foo leen dëkk? Ñëw leen nii, kaay leen. Ñëw leen boy, kaay leen nii. Waaw, ñëw leen nii, ngeen ay taw féex yéen boy yéen. C'est que yéen boy nag yéen, non man boy da ngeen maa jaaxal. Eh boy, bul yóbbu xaj bi yow, kaay. Xaj bi mooy aar bi, ñëwal nii yow.
Boy boy boy.
Yow da nga ragal nag, xaj bi mooy aar bi boy, taxawal nii boy. Boy taxawal boy, da ngeen di noppi nag. Boy boy, naka la?
Nice baay.
Yaa ngi cool?
Maa ngi cool.
Yow élève nga?
Waaw, man élève la.
Ah.
Waaw.
Yow ban classe ngay def?
Man sixième laa def.
Mais léegi lu tax vacances jot ngeen bàyyi lépp ñëw si plage bi?
Waaw, parce que plage daal, plage mooy loolu quoi, dafa neex moo tax ñu.
Mais est-ce que yéen a ñuy tàggu seen parents yi?
Waaw, ñun dañuy tàggoo moom.
Non booy, est-ce que wóor na? Parce que man ba may nekk booy di yor nii xaj ñi dañuy ñëw dem géej ba pare duñ tàggu suñu parents yi.
Non booy, ànduñu de.
Ah, yéen xamoo leen booy.
Te ñun.
Yéen foo leen dëkk yéen?
Ñun Tawfekh.
Tawfekh fu mu ne?
Kër Massar.
Yéen booy yéen. Laay sogaa beeg fële.
Waaw.
Sama koñ fële. Tawfekh fële ci kaw.
Waaw.
Booy yéen dem leen. Yéen eggagoo leen, eggagoo leen. Booy foo leen dëkk yéen?
Ñun Mbaaw.
Ah.
Mbaaw.
Lébu. Alab lébu. Booy alab lébu.
Waaw.
Booy ñaaw nga comme man.
Yow mi yaa ma gën a ñaaw.
Waxal waay.
Yaa ma gën a ñaaw.
Booy kontaan naa ci yow de. Ayca, mi ngi noonu, ah, c'est juste pour faire plaisir à nos internautes ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñi nga xam ne ndeysaan mooy Wood TV. Yow sànq yaa ma doon tooñ, mais baal naa la. Et ba tey on va continuer, dañuy jéem a yéeg xool jaaykat yi, dañu jéem a jël benn jaaykat ñu xool. Dañ may ne may ree. Eh lii wër na Yàlla, bu dee rafetul Yàlla naa de. Na nga def soxna si?
Maa ngi fi.
Yow li nga defee nii, lii lan la?
Waxal waay.
Booy yaa ngi sucré pimenté salé consommable sans danger.
Xeeb naa ko yow.
Booy nu tudd?
Billaay Soda.
Soda, noo sant?
Taw.
Booy, tu parles bien. Et qu'est-ce que tu fais ici?
Ah, ñëw rek. Yaa ma gën a xam, changer les idées, affaire yooyu noonu.
Mais pourquoi tànnoo dem fenn dimanche tey nga ñëw da ngay ñëw plage?
Plage la ñu wax, dafa tàng.
Nga ñëw def regard, laal say lunettes.
Waaw, gis nga.
Ànd ak say xarit quoi.
Ak kii bi nii, yaa ma gën a xam.
Mais est-ce que xam nga Soda tu m'égorges?
Billaay.
Est-ce que xam nga ne ñaaw na ba pare?
Wóor na Yàlla.
Te day gën a ñaaw.
Ah, day gën a ñaaw moom.
Merci beaucoup Soda. Et ba tey ñii tam ay xarit nañ, yéen tamit dama leen bëggoon laaj, yéen tamit yéen lan ngeen fi def, lu tax tànnoo leen dem feneen yéen te photo rek ngeen fi def yéen?
Dañoo ñëw fii rek changé wu, mooy loolu, changé air tuuti rek.
Te man xamala moom ma jaaxal yéen boo yi nekk côté bi da ngeen mën a noos de.
Ah, moo fi am nag.
Man lii nii xeeboo leen seen noos quoi.
Non non, pourquoi xeeb tamit? Ñu ko xeeb.
Kon instant bi yéen a ngi koy dund.
Ñu ngi koy dund bu baax. Waaw, enjoy.
Mais j'espère que ay élèves ngeen wala ay élèves? Élève wala élève? Ah, yow élève. Élève wala élève. Ayca, merci beaucoup, kontaan naa ci yéen.
Ayca, mi ngi noonu ba tey. Ah, on va vous montrer, ah, ce qui se passe ici même, ah, du côté de Zac Mbao Cyprès, en exclusivité, ah, ci Wood TV. Ayca, jël nañ jaaykat yi, jël nañ ñëpp. Grand, naka la?
Nice kay.
Yaa ngi cool.
Maa Lu tax ma lay dogaale?
Da nga may dogaale.
Ah, dama laa gis ngay cëpp cëpp.
Yow foo ko teg lu kam moo leen ma dama doon cëppi cëppi.
Non, da ngay Non, mënu ma tooñ.
Mais grand, est-ce que xam nga da ngaa mun tooñ? Yow noo tudd?
Ah.
Noo tudd?
Man. Ah, rëy yel. Xoola xoola.
Nga ne lan?
Lox yi dafa niroog ay dayu kaña quoi. Grand.
Mais grand, siyaar naa la.
Ah si, maa lay dellu.
Lii mooy le Sénégal.
Waaw, gis nga, mooy loolu noonu. Tey xam nga dañoo ñëw ci place bi ni féexlu, yaa ma gën a xam.
Yeah, ñëw relax.
Waaw, relax, xam nga. Ñun moom no stress la ñuy dund quoi. Amuñu xaalis, lekk ñu, mais doo ñu jaay rëy dekk quoi. Mooy loolu.
Mais kontaan naa ci yow.
Waaw, maa la gën a bégg yow.
Allez, jaajëf. Léegi dañuy jël ñi nga xam ne ndeysaan ñooy football. Grand, yow songaleel. Grand, est-ce que mun nga football sax yow? Dooro bal bi ma xool. Laal ma bal bi ma xool, après nga ñëw ma laal la. Munoon naa ko de. Mais grand, yéen da ngeen di ñëw football fii nii. Xoolal, man dóor naa bal fële. Grand, kaay ak sa bal. Ah saa damaa football ba bàyyi. Barki Serigne Bamba, damaa football ba bàyyi. Mais ziar naa la bàyyi.
Delloo ziar.
Bàyyi nga am jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Nice.
Cool.
Munoon ngeen toog koñ ba de, mais lu tax toogoo leen koñ ba?
Dañoo ñëw pour soulager. Waaw.
Mais xam nga tey ak inondation beeg yooyu noonu, amoo leen place bi nga xam ne fi da ngeen war a football.
Non, am nañ ko sax. Waaw, mais fii da koo daax.
Mais da ngeen préféré ñëw jàkkaarloo plage bi di jouer.
Gis ndox nii, ay nit nii. Lii la ñuy faral di nam. Daa mel ni ñii ay nit lañ.
Waaw, ay nit nañ kay.
Yii nii ngay gis nii.
Mais grand, ñii bu ñu nekkul ay nit, ay lan lañ yow taxawal nii.
Parfois ay mala dañuy nekk fii. Parfois ay mala dañuy faral di.
Mais yow foo dëkkee?
Kamb laa dëkk, Kër Mbaye Fall.
Ah, Kamb nga dëkk.
Waaw.
Ñoom ñeen yéen a jël coupe bi.
Yàgg na, waaw, Mango ngi.
ASC Mango.
Bu mag bi.
Est-ce que xam nga ne kontaan naa ci yow?
Ndax ñoo yow tamit loolu leneen la.
Allez, merci beaucoup ah.
Da fees.
Jaajëf, bëgg naa la. Ayca, merci ah, merci ah, cher internaute. Gisoon ngeen ko ah, on était là, Zac Mbao Cyprès, ñëw laajte ñi nga xam ne ce sont des jeunes. Gis nañ fi ay jeunes, gis nañ fi ay jaaykatu café, gis nañ fi façon nit bu nekk ah, ñu wax ñu ñoom nan la ñuy dundee. Ah, tey nag c'était un plaisir mu nekk premier numéro. Gars yi dañuy dig daje ci yeneen numéro, dinañ demaat ci yeneen i plage. Nee naa la nag tey Zac Mbao nañ débuté, mais dinañ dem ay Ngor, dinañ dem Saly, dinañ dem fu nekk fu nekk. Gars yi, Wood TV vous promet du lourd. Vraiment, c'est un plaisir fait plaisir. Ayca, lépp loo xam ne waxoon nañ ko mu dëng si ñun la, bu baaxee ci borom bi la. Jox leen dig daje beneen yoon, beneen plage ak lu ah tuy.